Moom mbir mi ak jëmm Yàlla ma ko jaarale ci moom, nga ràññeel leen ba Yàlla du Yàlla, jëmm jooju du jëmm jooju, loolu la ñu tuddee ak tawxiid, mooy ber Yàlla. Kon loolu mooy liggéeyu yonente yi. Seen liggéey mooy ñëw ngir xàjjaleen nit ñi, Yàlla mi yónnee ak kam yónni, Yàlla mi jaarale ci mbir mi ci loxol nit ak moom ma ko ci jaarale, nga xam ne ki ñu ko jaarale ci loxoom ak ka ko ci jaarale. Loolu mooy rôlu yonente. Ndax Yàlla bi muy tudd yonente yi nekk nañu xisab Nuux ak Hóot ak Saalix ak Luut ak Shuayb, ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax buñ wax, muy inni lakum rasulun aminun fattaqullaha wa atiun. Ndaw laa lu Yàlla yónni ci yéen ngir bëgg ngeen ragal Yàlla te topp ma. Kon cër boobu ci doomu aadama am ci mbir mi nga xam ne moom lañ yónni, fokk moom ngay waxal, mun la ragalal Yàlla, jaamul Yàlla, waaye nag jaamul Yàlla te topp ma. Kon ba tey nit di ci amaatu cër ci mbir bi. Xàjjale gi nga xàjjale nag diggante cër bi nit ki am ak la ci wàllu Yàlla, loolu la ñuy tuddee tawxiid. Suñu Borom del ni yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Suñu Borom moo digle yéen ñi gëm na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonente bi, na ngeen topp kilifa yi yore seeni mbir. Waaye ba tey ràññeet la war a amaat foofu ci topp Yàlla ban cadre lay doon, ak topp yonente bi ci ban cadre lañ koy topp, ak wulaatul umur yi ñi nga xamante ne dañoo jël njàngaleem yonente bi jàllale si ko ci yow, fan nga war a yem ci topp leen. Façon topp yooyu fokk nit ki xaajale ko tawxiid doog a mën a am. Mu dellu waxaat ci beneen aaya ni la tu'minu li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila. Foofu ñetti damair am na fi. Fokk nit ki xaajale damir bi ci ne fam jëm, fam dellu, lan moo ci cërub yonente bi ak lan moo ci cërub Yàlla. Xaajale googu ba mu leer, Yàlla di Yàlla, yonente bi yonente bi, tu'azziruhu wa tuwaqiruhu yonente bi ko, wa tusabbixuhu bukratan wa asilan, loolu Yàllaa ko. Xaajale googu loolu mooy ak tawxiid. Kon xaajale googu rek àqi Yàlla ak àqi ka ñëw di la woon Yàlla, loolu mooy liggéey bi yonente yi daan liggéey. Moo tax mu yónni yonente yi ngir mu leer ci bopp nit ñi. Téere yi mu wàccee it loolu yi moo tax mu wàccee ko ngir bëgg mu leer ci bopp nit ñi, ngir dëgg leer, la dul dëgg it leer, ñu xàmmee kii wane ak la muy wane, xàmmee kii wane ak la muy wane. Yonente bi dafa ñëw ngir wan la nga xam moom lan mooy ak cëram, nga xam ne la mu lay wan. Waaye gannaaw bu yonente bi jàll gannaaw bu yonente bi jàllee it, ka ko jëlewaat ci yonente bi ñëw di la ko jot li mooy wulaatul umur yi, nga xam ñoom itam seen cër. Xaajale googu rek laa jublu wax ni mooy dañuy tuddee tawhid ba dara du jaxasoo ak dara. Yonente bi Yàlla jëkk a yónni ngir mu régler ci problème boobu, problème mu jaxaseeg doomu aadama bi, mu ràññeetle ko ba lenn lu ci lañ jox ko place am. Ka ci jëkk mooy Noox alayhi salaam. Noox dafa ñëw fekk nit ñi jaxase jaxase ka doon woote ak la mu leen doon woo jëme, doyloo ci leen di tegtal ba jéemu ñoo gis la mu leen doon tegtal, ba noppi nag dëgër ca bopp, dëgër ca bopp boole ci dëgër ca bopp ba mu mel ni dañu leen ko mooñaale, ñu ko jaxase ak seeni deret. Loolu la ñuy jàng ci xisab Nuux bi muy woo ay nitam ci tawhiid, ci wéetal Yàlla. Ñoom ñu dëgër bopp ne laa tazarunna wuddan, bu leen bàyyi wudd, wala suwaan, wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra, seen aliha yi, seen Yàlla yi, bu leen leen bàyyi.
Loolu mooy ñu dëgër bopp rek ci liñ nekkoon. Ci Sahih Buxaari yi dafay wax ni tur yooyu turi nit ñu baax lañu wax, Wuddu ak Suwaa, Yaaxuus, Yaaxuuq ak Nasr. Dafay wax ne turi nit ñu baax lañu wax, waaye bi ñu fi jógee seytaane moo ñëw déey seeni nit ni leen nañu wut seeni estati, nañu wut lu mel ni seeni photo samp ko ci béréb yi ñu daan toog ñoom te tuddee ko seeni tur. Ñu def ko. Bañ ko defee tàmbalewuñu rek di leen jaamu ca saas, dañoo continuer ndax ñooñu lañ def leer na ci ñoom, waaye dañoo dem ba ñooñu jóge, ñeneen ñëw wuutu leen fa, seytaane tàbbal ci seen xel ni leen ñii dañu leen fee tegoon ngir jaamu leen, ñu tàmbali leen jaamu. Kon jaamu xërëm li ko indi ci kaw suuf du rek luñ jekki-jekki bëgg lu baax ci lañ ko tegoon, muy nit ñu baax ñu fi nekkoon, ñu jël seeni estati teg leen ci ay béréb di leen xool, ñooñ ñeneen fa tegoon jóge fa, ñeneen ñëw jaawale ak jaawale moo fi indi jaamu xërëm ci kaw suuf. Ibnu Jarir nett li ni ñoo ñii alquran tudd ci suurat Nuux ay nit lañu woon ñu baax ci diggante Aadama ak Nuux lañ fi nekkoon. Ni amoon ne it ñu leen toppoon di leen roy, waaye bi ñu faatoo seen àndandoo yooyu daal di xalaat ne te ñu woon a def seeni portale ndax ñu gën noo mën a xiirtal ci ak jaamu Yàlla. Loolu dañ ci doon buñ leen fàttalikoo ñu gën noo mën a xiirtal ci ak jaamu Yàlla, waaye ba ñu defee seeni portale bàyyi leen fa, ñeneen dañoo ñëw, Iblis dugal ci seeni xel ni leen ñii seen bàyyi biñ koy portale, biñ koy desee di ko fi teg nii, dañu leen daan jaamu gannaaw Yàlla, taw bi ñu daan am ak wërsëg yi ci ñoom ñi daan jaar, moo tax ñooñu di ñaan ñooñu di sàkk ci ñoom ay xéwal ba far jaamu xiram sax ci kaw suuf. Léegi nag noo bi mu ñëwee ngir di leeral ci loolu nag ñu dëgër ca bopp, dëgër ca bopp ba kenn mu leen ca jël. Ma ni kon loolu benn la, muy nit ku ñëw di la woon Yàlla nga jaawale ko Yàlla moom lay won. Loolu benn la ci yi fi indi woon ay jafe-jafe ci àdduna bi, surtout jafe-jafe jaamu xel. Mu def benn sabab, suñ borom dafa def lu mu doon ci sabab la koy teg. Yéefar yii wedd Yàlla, la tax ñu wedd ko mooy sabab. Sabab mooy xërëm ba ñuy jaamu na. Waaw, sabab nit ki dem wut suuf su baax, dem wut ay bulldozer, dem déjji ëkki, dem wuti aw jiw, la ca war ci poudre ak engrais lépp mu def ko ci, ba nga xam ni bu lii masaan am rek fokk nangam moo cee topp, te mooy léppay baax. Yéefar bi wedd Yàlla, sabab boobu mooy ab xiramam bi mu jàpp moom ba tax mu bàyyi Yàlla. Waaye suñu borom toujours jamono bu ne muy leeral nit ki bëgg mu xàmmee sabab bi ak ki nga xam ne mooy bind résultat bi ginnaaw boo defee sabab. Mu dinu xamal ni sabab dafa am fu mu yem foo xam ne mënu ko weesu, ndax nit ki li mu fabee jiw bi ba dugal ko ci biir suuf si rek jeexal na ci, foofu la mën a yem di xaar. Waaw, kan moo xar jiw woowu, doomu saal boobu wala doomu gerte boobu, kan moo ko xar génne ca njabat lu tooy, njabat loolu génn ba bënn suuf si génn ci biti, kan moo ko def? Yàlla ni leen kan moo def loolu? Yàlla, inna Allaha faaliqul habbi wan nawa. Ginnaaw boo fabee sa doomu gerte ba dugal ko ci suuf si génn nga ci mënatoo ci dara, waaye Yàlla moo xar doom bi génnee ci njabat lu tooy, yuxrijul hayya minal mayyit, ba njabat loolu génn bët suuf si génn. Jamono bu ne nag tawxiid mel noonu la suñu borom di jàngal nit ñi ngir ñu bañ a jaawale ba ci sabab ñu bañ koo def mu doon ab xiram bu ñuy jaamu, mu xamal la fa nga ca mën a yem ni la inna Allaha xaaliqul habbi wan nawa yuxrijul hayya min al mayyit wa muxrijul mayyit min al hayy zalikum allah. Kon jullit li ñu ko digal ngir tawxiid mën a leer mënta ñàkk sabab lu ngir dañu ko digal, waaye nag na xam ne sabab lu képp lay def, Waaye lay tax sabab ba am résultat, loola dogalub Yàlla lay doon. Te Yàlla leeral na ko ci alquran, leeral boo xam ni leeral lu xel la, du ko nattal. Doo nattal leen bi nga faree doomu gerte bi ji ko ci suuf, la xar doom ba génnee ca njabat lu tooy, du yow defoo ci benn effort. Kon jullit mënta ñàkk sabab, waaye nag bu sabab loo ba noppi it na xam ni lay sottal liy sotti Yàlla la. Loolu mooy li alquran saxal. Loolu nag ab muxaddima la bu ma bëggoon ñu jiital ko ci tawxiid, bañ xam dëgg dëgg fi ñu jëm ak lan la yonente yi daan jàngale ak Sëriñ Tuubaa lan la ñu jàngal. Ñu door a dugg na kon ci mafhumu tawxiid ci biir njàngaleem Sëriñ Tuubaa ak solo si mu am. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu njàngalem tawxiitam la ci jëkk mooy daf koo teg ci keno yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon njàngalem tawxiid. Yonente bi ci xadiisu Jibril boobu ñu nettali te Umar ibn al-Xataab radiyallahu anhu nettali ko, baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam iz talaa alayna rajulun shadidu bayaadi siyaab shadidu sawaadi sha'r laa yura alayhi atharu safar wala yacrifuhu minna ahad xatta jalasa ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa yadayhi ala faxidayhi. Xadis boobu Umar ibn Xataab moo ko nettali, ñu di ko tudde xadisu Jibril. Muy wax ne dañoo toog fi yonente bi benn bis, am benn waay bu ñu tëll ñëw sol yére yu weex tàll, am kawar bu ñuul kukk, gisuñu ci moom jeexi ci tukki te kenn ci ñun xamu ko. Mel ni bi mu ñëwee rek am nañu tuuti ak jaaxle, ndax mel na ni gan la ba noppi mel ni it fa mu jóge soriwul. Bi mu ñëwee ba sukk ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj ko ni ko axbirni anil islam. Islam da ko jëkk laaj lan mooy al islam. Yonente bi leeral ko ni ko mooy nga seere ni Yàlla rek buur, tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, di julli, di woor, di natt asaka, aj Makka. Mu ne ko lan mooy al iman? Mu ne ko al iman, andil ko juróom benn ponk, ni ko mooy al iman an tumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tumina bil qadri xayrihi wa sharrihi. Ma ne ci xadiis Jibril boobu ci la sëriñ bi sukkandiku te dem bi ñu tudde tasawudu sigaar ba noppi nag détaillé ko. Kon njàngaleem tawxiid itam daf koy teg ci sunna xadiis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, indi nag ay détail, ay leeral. Sëriñ bi ci am njàngaleem ci tawxiid danañ ci dégg ni tawxiid daf koo xaaj ñaari xaaj. Bii mu tudde ko tawxiidu takallum, bii mu tudde ko tawxiidu taaruf. Bu njëkk boobu muy tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy jàng, fas ko ci xolam, wax ko ci aw làmmiñam. Mooy tawxiid bi nga xam ni da nga koy xam, fas ko ci sa xol, wax ko ci sa làmmiñ. Boobu mooy tawxiidu takallum. Bu ko defee mu làmboo lépp luy melow mat wu suñ borom yelloo nga jox ko ko, lépp luy melow mànkite nga soril ko sunu borom tabaraka wa taala. Tawxiidu takallum mooy làmboo yooyu. Tawxiidu taaruf mooy tawxiid bi nga xam ni da nga koy dund yëg ko, da nga koy dund yëg ko, te mooy wéetal Yàlla ci ak jaam, wéetal ko ci ak cofeel, wéetal ko ci ak sellal, wéetal ko ci ragal ko, wéetal ko ci yaakaar. Tawxiid boobu, ñaari tawxiid yëpp nag dafay leere ci biir alquran. Du ne maa lakum min ilahin xayru, kooku tawxiidu takallum dugg na, ndax lu ñuy xam la di ko fas. Waaye wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an mooy tawxiidu taaruf, mooy tawxiid boo xam ne dañ koy dund yëg ko.
Ñaari tawhid yooyu la sëriñ bi saxal ci téeréem bi ñu tuddee Masalikul Jinaan. Moom la wax ni wa ba'du fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni fa awwalun takallumun wa thani taarufun laa tunkiran bayaani. Tawxiidu takallum boobu mooy bi mu saxal ci li ëpp ci téere yi ma tuddoon, muy tasawudu sigaar ci buntub al iman ba mu koy détaillé, ak tasawudu subbaan ak mawaahibul quddus, ba noppi nag mu gën a dolli détaillé foofu ci mawaahibul quddus boobu. Tawhid boobu mu tudd ci téere yooyu moom la ñuy askanale Abul Hasan al Ashari, moom la ñuy tuddee tawhidul ashari, te mooy saxalal Yàlla melooy mat yépp. Suñu Borom tabaaraka wa taala bépp melow buy tekki kamaal mat rek melo woo na ko moom Yàlla tabaaraka wa taala. Bépp melo buy tekki ak mànkite rek sori na ko moom Yàlla tabaaraka wa taala. Waaye da di melo yooyu yépp nag, 20 melo yii ñu tudd ci biir téere bi tudde ko tawhiid ashari, 20 melo yooyu ñooy ndey melo yooyu. Melo woo ca dàq rek day dugg si waat ci biir 20 yi, moo tax mu tënk ko ci 20 melo. Te 20 melo yooyu lu ci dafa sax ci alquran ci tegtal bu leer ak nag tegtali xel yu leer. 20 melo yooyu mu séddale ko ñeenti cër, ñeenti cër la séddale 20 melo yi, mooy def ko as sifatu nafsiya muy benn, as sifaatu salbiya juróom lañ, al sifaatul maani juróom-ñaar la, al maanawiya as sifaatul maanawiya di juróom-ñaar. Bu ko defee 20 melo yi moom lañ xaajaat ñeenti xaaj yooyu. Moo tax day wax moom sëriñ bi ci biir ay déyaaleem ak Yàlla ni allahumma inni muqirrun laka fi hada al yawmi wa ba'dahu bil uluhiyati wa bil waxdaniyati wa bin nafsiyati wa bi baqiyati salbiya wa bil maani wal maanawiya wa bil rububiyati wa bil asmaai husna. Day saxalal Yàlla al uluhiya gu mat sëkk ak waxdaaniya gu mat sëkk ak sifatu nafsiya ak sifaat ak al waxdaaniya ak salbi sifaatu salbiyaat yi ak sifaatul maani ak sifaatul maanawiya. Bu ko defee ñeenti xaaj yooyu moo waxoon léegi, te mooy as sifatu nafsiya, mooy al wujudu. Al wujudu hiya sifatu nafsiya allati la yudraku al mawsuufu biduniha. Day def lu amut kenn mënu ko leer. Moo tax al wujudu mooy jiitu, mu doon benn melo bu beru. Li ñu tuddee as sifaatu salbiya juróom lañu, muy alxidam lay jiite. Alxidam moom mooy li alquran wax ne huwa al awwalu wal axir. Te awwal wal axir bi ko yonent bi bi ko Yàlla bi ko yonent bi firi dafa wax ne allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay. Sëriñ Tuubaa bi mu firi alxidamu dafa wax ni wa huwa qadimun maa lahu bidaaya, da ko cee ñàmbaas, wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Mu tolloo ak firi mi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firi allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay. Kon al wujud mooy asifatu nafsi. Sifaat salbiyaat yi juróom lañ, mooy al qidam wal baqaau wal muxaalafa wal mooy jiitu gi Yàlla jiitu lépp, dara jiituwoo ko, des gi muy des ba mujj lépp dara du ko des, du ko féete ginnaaw, ak wuute bi mu wuute ak mbindeef yi ci lépp, ak doyloo gu mu doyloo boppam, ak wéet gu mu wéet ci ay jëfam ak i meloom. Juróom yooyu mooy as sifaat as salbiya, mooy alqidamu wal baqaau wal muxaalafa wal qiyaamu bin nafsi wal waxdaaniya.
Ñetteel bi mooy ñetteelu xaaju 20 yooyu mu xaaj ñeenti xaaj. Ñetteelu xaaj bi mooy al maani. Maani buñ ko waxee mooy ay melo la yoo xam ne dafa sax ci jëmmi suñu borom: al qudra kattan, ak iraada ak nammeel, xam-xam, dund ak dégg ak jëf ak wax. Ay melo lañ yoo xam ni saa bu ñu saxee dafa am lu ñuy tekkiwaat. Muy saa bu ñu ne jëmm ji xudra mi ngi ci moom, dafay tekki ni kon foofu qaadir. Saa bu ñu ne iraada mi ngi ci moom, dafay daal tekki ni foofu murid. Bu ñu ne ilmu, sifatul ilm mi ngi ci moom, day tekki ni foofu aalim. Kon juróom-ñaari melo yee muy maanawiyaat yi dañoo xaroo ci maani yi. Kon tawhid boobu muy al iman nga teqantale ko ci 20 melo yooyu ñu war a fas, te buñ ko fasee melo yi ca des yépp duggaat ci biir. Boobu tawhid moom la Sëriñ Tuubaa gën a saxal ci téere yi. Bari loolu nag lu mu koy baamtu moom melo yooyu dafa bari loolu mu koy baamtu ci biir xasida yi. Ndax am na xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee min al-lawhil mahfuuz, mi ngi ko tàmbalee ci minni liman lahul wujudu wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam nafaa dul baqaa'i wal muxaalafa al abda dal xadima la muxaalafa. Moom yi xasida bi yéene goo xam ni Sëriñ Mat Lamin Jóob daf ko nett li ci Irwa un Nadim, wax ni benn bés dañoo toog ci béréb bi ñu doon bindee. Nee na boobu maa ngi xalaat ci sama xel tontu lu may tontu ñaari malaayika yi ci bàmmeel, ba xalaat boobu sax ma def ci aw bayit ci sama xel, waaye génnewuma bayit. Bayit bi ma ci xalaat ci sama xel mooy dama xalaat ni layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Dama xalaat ci sama xel naan lu may tontu Munkar ak Nakiir, ba def ci aw bayit woo xam dama ko bàyyi ci sama xel ni ak ne kon ma xam bu ñaari malaayka yi ñëwee ba fekk ma ci sama bàmmeel lu ma leen tontu. Nee na ci biir boobu mi ngi taw, am ku xuus ci taw bi ñëw taxaw ci bunt bi ni sëriñ bi dafa soxla kenn ci yéen. Nee na ki féete woon ci wetu bunt ba dem wujji, ba mu demee sëriñ bi jox ko xasida gii mu tënkee meen lawhil mahfuuz, te mooy tawxiid dajale na ko, donte 20 melo la, liñ soxla ci tawxiid lépp dafa daje ci biir loolu. Mu xam ne ko ni ko lii mooy tontu lu malaayka yi ci bàmmeel. Waaye nag bokk na ci li mat a leeral mooy ne ndax juróom ñaari melo yee ñuy tudde ko maani ak maanawiyaat yi ñu di ko tudd ci téere Ash'ari yi, ndax day tekk ni wépp melo wu Yàlla tuddal ci alquran dañ ko reconnaître, dañ ko nangu, ndax loolu day tekki? Tekkiwut loolu, ndax bépp melo boo xam ne suñu borom saxal na ko ci alquran, jële nañ ci imaam ngir moom muy Abul Hasan Ash-Shadili mu saxal ko, mook al Ash'ari mu saxal ko, mook ñi mu àndaloon ku mel ne al Qaadi Abu Bakr ibn Tayyib al Baqlani ak Ibn Furik ak meneen mbooloo. Waaye ñi gën a not ci ñoom dañoo saxal juróom-ñaar yi képp yam ci, mooy ku mel ni Abul Maali, ku ñu tuddee al Juwayni lañ koy wax, ak ñi dox ci ab tarixa. Waaye ñu xam ni sëriñ bi loolu yi daf koy nafar lu bari, di ko tari ci biir, di ko indi ci biir xasida yi, di ko ci baamtu. Waaye sifaat yépp yu suñu borom saxal ci alquran saxal na ko, te dana koy waxe allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala alkarim. Dafa bari lool lu mu koy wax moom sëriñ bi tabaraka wa taala, moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Mu dellu ci biir am njàngleem, dafay bëbëstal waxe noo xam ni lépp day dugg ci biir ci yow mi koy jàng, boo ko yëgee ak boo ko yëgee, ndax day wax ne allahumma inni muqirrun laka bil kamaali wal jalaali wal jamaali wa taqaddusi an kulli ma la yaliqu bika min al awsaaf. Mu mel ne loolu ibaara la boo xam ni bi mu ko xasee wax, lépp lu ñu doon séntu ci meloy mat yi saxalal na ko, lépp lu ñu doon séntu ci soril Yàlla melow manqué soril na ko moom sëriñ bi. Waaye dana koy teqantal ci biir xasida yi lu bari nag ba tey, ak donte daf ko ijmaal foofu. Kon loolu mooy li ñuy wax ci tawxiidu takallum, mooy ni daal sëriñ bi Ci bi muy tafsir al iman, imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujudu xaqiqu, melo yim ko firee tafsile ko mooy melo yi nga xam ni moom la ñuy tuddee tawxid al ashari, tawxid al ashari. Mu des tawxidu taaruf. Tawxidu taaruf mooy tawxid ma wax ni dañ koy dund yëg ko, te bu ci na sax ci alquran, ndax maa lakum min ilaahin xayruhu ay wax la ñu war koo dégg, fas ko wax ko ci aw làmmiñ, foofu la yem. Tawxiidu taaruf muy ubudullaha wala tusriku bihi shay'an jooju alquran di faral di wax. Léegi boobu mooy tawxiid bi nga xam ne dañ koy dund yëg ko. Te nga dem Masaalikul Jinaan tawxiid boobu la ci jàngale, tuddee ko tawxiidul xawaas xusuus, bële mu tuddee ko tawxiidul aam, aamatu naas. Wax na ni bee moom ñëpp mën nañ ko, ndax wax ko ci saw làmmiñ ba ci mën ko fas ci sa xol sax, waaye nag li jafe mooy jëf tawxiid. Wax tawxiid ak fas ko mu gën a yomb jëf ko, moo tax mu tuddee bii xaas, bële mu tuddee ko am. Te mooy wéetal Yàlla ci ak jaamu, tàmbulee ko ca ba ngay sàkku xam-xam, nga wéetal ca Yàlla, Yàlla képp tax nga di ko sàkku. Téere bi sëriñ bi taalif ko ci benn muqaddima ak ñetti bunt. Masaalikul Jinaan ab muqaddima la ko sëriñ bi defal ak ñetti bunt, waaye muqaddima bi rek andi na ci lu mat juróom-ñeenti faslu, dolli ci benn bunt boo xam ne tanbihaat wa tatimmaat la ko tudde, ak xikma bu mu jëlee ci bu mu iqtibaas ci az-Zahab. Faslu bu njëkk bi sëriñ bi daf cee soññee jëkkante ak waxtu, jëkkante ak waxtu bala moo laa raw. Ci la waxee ni wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma alxayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum in xafalu. Bu njëkk bi kon sëriñ bi dañ ci soññee mooy jëkkante ak waxtu. Faslu ñaareel bi sëriñ bi jàngale ci ni ñuy dundale waxtu yi ginnaaw boo defee farata yi ba noppi, nawaafil ya nga ci war a dolli ak zikar ya nga ci war a dolli ngir dundale ko waxtu bi. Buntu faslu ñaareel bi ci masal ci biir muqaddima Masaalikul Jinaan loolu ci jàngale. Faslu ñetteel bi mu jàngale ci koor ak i ngëneelam ak ya ca aju ak lañ ca soxla. Faslu ñeenteel bi mu jàngale ci werd ak la mu am ci njëriñ. Bu juróomeel bi zikar ak njëriñam. Bu juróom-benneel bi xalaat fikra ak jeexit bi muy defal nit. Bu juróom-ñaareel bi mu jàngale ci sarxe ak la ca nekk ci ay yiw. Bu juróom-ñetteel bi jàng alquran ak la mu làmboo. Noonu la tërale muqaddima bi. Juróom-ñeenteel bi mu wax ci tasawuf ak wuute ca am ak ngëneel yam am ak nit ñi ni ñu ko umpalee ak ni ñu ko réere. Waaye ginnaaw bi mu defee muqaddima bi la def al baabul awwal. Baabul awwal bi da nga dem ba téere bi xaw a xaaj nga doon caa àgg, ndax muqaddima bi li mu ci jàngale daanaka bu ci yemoon sax mu doy. Mu def al baabul awwal, def ci ñetti faslu yoo xam ne li yàq tawxiid te di jóge ci ñeenti noon yi ahlu tasawuf faral tudd, muy seytaane, bànneex ak bakkan ak adduna, bu ci ne mu defal ko faslu boppam. Ak it li ma waxoon ci muqaddima bi muy sukkandiku ci jëf, ci ab xiram la bu ñu jaam, sukkandiku ci jëf mbaa sabab nga moytu ko, mu moytu ko loo ko. Buntu ñaareel bi mu tudd ci yàqu-yàqu yi nga xam ni moom la alquran bi tuddee zahirul ismi, zaru zahiral ismi wa batinahu, bàkkaar yi nëbbu ak yi feeñ la ko alquran bi tuddee. Sëriñ bi fii moom la fi tuddee ar-radail al-zahira wal batina. Ar-radail la ko tuddee, al-zahira wal batina. Razail yi ci feeñ mooy jikko yu bon yi gën a defarante, muy diggante jëw ak rambaaj ak fen ak lekk alali jàmbur ci lu dul teyu bakkanam ak yu ne dem.
Baatinul ismi te sëriñ bi tudde ko ar razail al baatina, wax ni sax moo gën a dansé, muy diggante al kibru muy rëy ak al xasad ak ar riya ay njëstal, yooyu yëpp nii ay bàkkaar la yoo xam ni na lee toll na ni te nit ñi duñ ko bàyyi xel. Nit mën naa toog gis naankatu sàngara muy dal ci kawam lu ne mu wax ko, mbaa muy wax njaalookat bi lu ne, te fekk ne moom mi ngeeg bàkkaar bu gën a rëy boobu ni gum ak moom, te nit ñi duñ ko xam, muy rëy ak iñaan ak njëstal ak yu ni dem. Sëriñ bi nag yooyu yëpp nag daf koy leeral ngir nit ki mën a wéetal Yàlla ci ak jàmm. Tawxiid la boo xam ne dañ koy dund, muy Masaalikul Jinaan. Faslu ñetteel bi ci buntu boobu yi mu teqantal ci lenn ci bakkaar yooyu, rasaa'il yooyu, ak lenn ci ni ñu koy saafara. Loolu mooy ñetti faslu yim def ci buntu ñaareel bi ci Masaalikul Jinaan. Buntu ñetteel bi mu jàngale ci ay teggin ak i ngëneel. Teggin mu xaaj ko ñaari xaaj: teggin yi dox sa digganteeg Yàlla ak yi dox sa digganteeg jaam Yàlla. Bii mu tudde ko teggin yu fay, mooy yi dox sa digganteeg nit ñi, al adabu zahir la ko tudde. Bi nga xam ne mooy dox sa digganteeg Yàlla mu tudde ko al adab al baatin. Waaye tudd na ci juróom-ñetti faslu. Faslu bu njëkk bi di cee soññee sàmmoonte ak waxtu, bu ñaareel bi mu jàngale ci muñ, bu ñetteel bi ci la jàngale ñaan, faslu bu ñeenteel bi teggiini ñaan, juróomeel bi waxtu yi ñuy wuyu ñaan, juróom benneel bi mooy béréb yi ñuy wuyoo ak ñaan, bi ci des mooy ña ñuy wuyu seenu ñaan, daaneele ko sant. Yooyu yëpp kon ngir nit ki mën a am tawhiid boo xam daf koy yëg, daf koy yëg, daf koy dund yëg ko, nga xam dootu doon wax kese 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 kese. Na jël Masaalikul Jinaan tàmbalee ko ca bopp ba di ko bàyyee xel benn par benn, benn par benn. Loolu moo leen may tawhiid boo xam ni da nga weesu ay wax, waaye yëg-yëg lay doon ci yow. Bu ko defee nag xam boobu yi ak sóobu boobu yi nag lan lay def ci nit ki? Day tax nit ki am dëgg dëgg tawhiid bi tax ñuy wax tawhiid. Tawhiid boobu nag moom la sëriñ bi tudd tawhiidul aarifiina billaahi, maanaam mooy xam Yàlla, nga xam dañoo dund li ñuy wax, dañoo dund Yàlla yëg ko. Tawhiid bi ngay jëlee ci dund Masaalikul Jinaan, tawhiid boobu la lay may. Moo tax mu ni ba muy wax meññetum laa ilaha illa allah dafa wax ne fa samaru tahlili tawxidun sama lil aarifina qaalahu man fahima man alima li anna tawxida dawi takallumi xawaahu kullu muminin wa muslimin. Mooy tawxid bee nga xam dañ koy wax ci lan, xam ko sax ci am xel ba ci sax fas ko ci ab xol, julli bu ne nga yox, waaye nag nga jëf tawxid ba yëg ko nag, loolu dafa am ñu ko Yàlla jagleel, waaye jagleelu ko ñëpp. Kon solo si tawxiid am ci biir njàngaleem sëñ bi, loolu moom damay wax ne képp ku yër ku ne surtout mbindam rek, loo jëkk a jot ci ay mbindam rek ba jàng ko rek, doonte benn seconde nga ko xool sax, danga ci gisee itteel gi ko tawxiid itteel moom sëriñ bi, itteel jëm jox tawxiid danga ko gis. Te loolu rek mën a nekk, ndax moom moo tudd Abdullahi wa xadimu rasulihi, te tawxiid di li tax suñu borom bind nit ak jinne, tawxiid boobu la. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, illa liya'budun. Mu dugg ci biir tawxiid bi ñu doon jàngale léegi, mooy tawxiid bi ñuy jëf yëg ko. Tawxiid boobu moo tax suñu borom bind mbindeef yi, moo tax mu yónni yonent yi, moo tax mu wàccee téere. Tawxiid ci la texeeg nit ki aju, ci la ak texee dem aju. Nit ki lu mu mën a def ci ay njaaxum, bu àndee ak tawxiid suñu borom mën na ko jégal. Waaye nit ki boo xasee ñàkk tawxiid bokkatul, dañ ko dul limaale. Moo tax sëriñ bi jox ko itte ju kawe ci biir ay mbindam. Sëriñ bi bi muy wax maraati bi xam-xam yi, tawxiid la def ca bopp ba. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaq.
Xam-xam bi gën ci xam-xam yi, xam-xam bi gën ci xam-xam yi mutlaxan mooy wéetal Yàlla, te loolu ñëpp dëppoo nañ. Sëñ bi ci biir mbindam tawxiid bi muy jox suñu borom ci ne lu ko neex rek am, lu ko neex du am. Wa huwa alxakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yaku shaa'iyahu fa dahra yanadif. Yàlla mooy ki xereñ ki nga xam ne lu ko neex day am, waaye lu ko soobut day ñàkk faaw. Wéetug Yàlla ci biir mbindi Sëriñ Tuuba, mu wax ni faman lahu jalla yanmi sarmadan waladan musallisan fiihi xad zallat lahu alxadam. Yàlla képp ku ko def ñett baa nga askanale ko doom, na nga xam ne tarxiis nga. Sëriñ Tuuba wuute bi Yàlla wuute ak mbindeef yi ak ni mu ko saxale ci biir mbindam, allahu baaqin qadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxtur, mooy lépp lu toq ci xel rek su borom nuru ko, wa huwa al mufradu al alam. Sëriñ bi di dund na yonent Yàlla Ibrahima dunde woon, mooy wax ñi wedd Yàlla ni leen inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduuna min dunillah. Sëriñ bi ni lahu tadarra'tu fiikum mubghidan lakum ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Mooy ku leen bañ laa di fekk ngeen di tuub dellu ci Yàlla, bu di ko wax nasaraan. Sëriñ bi ba ci déndug maa yomba nga xam ni nit ñi ñoom dañuy jàpp ni jamaat la, booy wax ak moom du ko dégg. Sëriñ bi waxee ak moom ci tawhiid ni ko ayaa baxru waxit, yow géej gi day yow bul bokk ci ñi boole Yàlla ak dara, danga ko wéetal. Laa tusallis fa rabbuna taala an taslis, ndax suñu borom ëppante naag ñi di ko def ñetti matière yoo xam ne dañ naan bii ak bii ak bii, ñetti aji sax. Naka noonu li nga xam ne moo gën a itteel nit ñi mooy sàkku njariñ ak moytu lor. Sëriñ bi njariñ ak lor mu tënk ko ci Yàlla, ni bu fekkee da ngay daw lor na nga wéeru ci Yàlla, booy sàkku njariñ dawal nga sàkkoo ji ko ca Yàlla. Wax ni man zanna xayra allah yughni aw yadur fa daaka fi daarayni zu kaddin wa dur.
Sëñ Tuubaa rek. Lamp FM. Sëñ Tuubaa rek. Lamp FM. Sëñ Tuubaa rek.
Ku jàpp ne ku dul Yàlla dana jariñe baa muy lore de, kooku nar naa sonn, nar naa loru ci àddina ak alaxira. An nafu wa durru min arrahman laysa min al bidaani wa sudaan. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul Afrique gi, jógewul it Europe, bàyyi kowul Europe, bàyyi kowul Afrique. An nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaan. Daan ni an nafu wa durru min al jabbaari min al wahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jullit yépp buñ takkatoon bëgg la ko may du sotti, yéefar yépp buñ takkatoon bëgg la ko xañ du sotti, bëgg laa may njariñ mbaa ñu bëgg laa lor yi du sotti. Kon Yàlla rek day bañ nit ki di wéeru ci ay soppe mbaa muy wéeru ci ay mbaa muy ragal ay noon, ndax njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye jógewul ci ab noon, jógewul ci ab soppe. Ad-durru wa nafu min al jabbaari laysa min al abraari wal fujaari. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko wuñ ci nit ñu baax ñi, bàyyi ko wuñ ci ay bandi. Lor du bàyyi ko ci bandi, njariñ bàyyi ko wuñ ci nit ku baax, waaye lépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Naka noonu sëriñ bi di dund nangu dogalub Yàlla, nga xam ni nu Yàlla dogale. Dégg naa mag ñi dañ daan wax, sëriñ bi daan wax bu leen jàpp mukk ne damay def lu ma bëgg sama borom defal ma ko, dadi lu mu dogal rek neex na ma, dadi lu mu dogal rek neex na ma. Te loolu moom la wax, moom la firndeel ci bayitam yi: yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru. Ba ma joxee ma sant la, waaye boo gàntalee it ma nangu dogal boobu yi te muñ ko.
Fal manhu wala xataau xataan minka, dellu ne léegi jox ak ngant lépp ci yow lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko feneen ful ci yow. Dellu sax ni ko ma ñaan la nga gàntu sax moo ma gënal rafetal gu bàyyi ko ci nit, mbaa mu bàyyi ko ci jinne, mbaa mu bàyyi ko ci malaayka. Manhuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaan li kaw ni man ayka huwa al ataaya. Ngir su ma la ñaan nga gàntu, gàntu googu ak may lay fekk, ngir yëg bi nga ma yëg ba di ma gàntu kat ak may la. Waaye nag wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab, rafetalu mbindeef dafay indi kiiraay diggante ki lay may ak ki ñuy may, day dox si diggante Yàlla. Ndax nit ki bu la defalee lu baax, defalal ko, defalal la ko, mën naa am bu ëllëgee boo soxlaa sa xel daj ko, te loolu la sëriñ bi bañ. Moo tax mu ne ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal gu ma nit defal, mbaa malaayika defal ma ko, mbaa jinne defal ma ko. Bu ñu koy tënk dañuy wax ni bépp xasida ci xasida yi boo seetloo benn mu amee maanaam laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah, wala mu def xasida gépp mu amee maanaam laa ilaha illallah, mu wutal ko mbokk mu ko bokkaleel def ko mu amee maanaam muhammadun rasulullah. Comme ni mu nekk li xasida gi ma doon tudd léegi, gim tënkee minallaahi mahfuuz, boo ko xoolee ba mu jeex maanaam laa ilaha illallah lay amee, waaye mu am geneen xasida gum ko seexaleel tuddee ko tënkee ko minallahi bi iznihi lii. Xasida googu maanaam muhammadun rasulullahi la amee, mi ngi tàmbalee ci muhammadun salla alayhi llahu musalliman lana badat ulaahu. Kon bu fekkee ni dañuy gàttal ci noonu, dañuy wax ni loolu mooy li tënk tawxiid bi mu sëriñ bi jàngal, muy tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum ma wax ni ñu ngi ko sukkandikoo ci baabul iman bi yonent sa waxoon bi mu koy tafsir, la indi 20 melo yoo xam ne ñooy ndey mbooleem melo yi nga xamante ni suñu borom tuddaat na ko ci alxuraan. Loolu kon mooy tawxiid bi mu jàngal ci tawxiidu takallum. Tawxiidu taaruf mooy masaalikul jinaan, te mooy tawxiid bi nga xam ni nit ki daf koy dund ba yëg tawxiid. Loolu yi mooy njàngale sëriñ bi. Lu nit gën a xóot ci ay mbindam, gën a xóot ci gëstu xasida yi nag, loolu yi di gën di yokk, di gën a leer ci moom. Ñuy ñaan Yàlla mu defal na ak dégg ak topp ak jariñu, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, nangul ñu suñuy jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.